Da ngeen ma contacter, daal di ma ne xaw ma dafa am ku leen triandé, xaw ma 6 millions ak lu teg. Lan moo xew? Sénégalais yi Di déglu.
Waaw. Voilà, au fait, man maa doon gérer tontine boobu noonu. Donc tontine bi au départ 6 millions 300 la. Le gars dañu mësoon bokk beneen tontine boo xam ni man géré wu ma ko woon, mais dama nekkoon ci tontine bi ak moom. Mouhamed la tudd. Bon, Mouhamed lay wax lañ koy woowee, mais Omar Dem la tudd. Donc muy natt normalement, franchement loolu laa xamoon ci moom, parce que on était seulement, xaw ma ko woon ni d'Adam ni d'Ève, mais gisoon naa ne tout le temps il était le premier buy joxe nattam, 300 000 la woon par mois, musul tardé. Donc la fille nag bi moo yoroon natt boobu sama xarit la. Donc kooku moo ko sax bi ñuy ne dañuy sosaat beneen bu 6 millions entre ñun jeune entrepreneur, ñu ne ñu wóor day rek la ñu soxla, mu suggéré ñu ko ne ñu kooku ku wóor la, parce que moom moo daan njëkk natt ci suñu tontine et tout ça. Donc ñu boole ko ci. Biñ ko ci boolewee, au début il était deuxième pour jël, parce que dama ne comme moom moo ko garanti woon, donc c'était une personne fiable. Deuxième loxo bi la teg. Bi mu ko teggee, foog naa trois loxo la nattaat normalement. Si lañ ko gëjee jot nattam la arrêté natt. Chaque jour muy lay dinaa natt, dinaa natt, du joxe. Bon, ba ñu ne ñun dañuy bloquer tontine bi parce que duñu avancer sans moom. Ñu dem créer beneen groupe di ko gëmloo sax, parce que pour ñun borom jom la, bu gisee ni que voilà say morom ñu ngi arrêté pour yow, di nga réagir, taxu ko réagir. Mais ñun ñu mujj continuer suñu tontine sans moom, sachant que moom il donne plus, donc ñun ñëpp on risque de perdre, amul problème. Mais à ma grande surprise, démb dama toog, benn waay woo ma, mu ngi Corée du Nord, ne ma dama bokk sa tontine. Ma ne ko sama tontine man? Mu ne ma waa Mouhamed moo ma bootoon, mooy Omar Dem boobu ma lay wax, muy wooye boppam Mouhamed noonu, xam naa pour doodu nit ñi. Ma ne ko boot la comment? Mu ne ma daf ma ne woon deux loxo lay bokk, man ak moom. Donc chaque mois le gars da ko doon jox 300 000. Ñun yëguñu sax loolu, ñun bennam boobu la ñu xamoon ndeke mu ngi, parce que man demoon naa ba plainte ko au niveau du commissariat du port, mais taxul mënuñu ko jot. Dafa gëmloo nit ñi ni génn na Sénégal. Ñun on n'est pas sûr, nee na mu ngi Angleterre, mais man wóoruma. Je me dis que mu ngi Dakar bi sax, boo moytul di ñu dégg puce am changé na numéro et tout ça, kenn xamul fu mu nekk. Mais le gars ne ma moom dafa bokkoon, mais bi mu ko nee ndaw si ndax du ma dugal ci groupe bi, parce que groupe la ñu yor, ñëpp ku dugal sa natt da ngay feeñ et tout ça. Mais waa ji neen moom daf ko ne ndaw si nee na ndaw si nee na bu dugalee bu ma dugal, kenn du dugal ku mu xamul. Moom loolu la ko gëmloo au fait, du dugal ku mu xamul. Donc le gars tous les mois dafa daan dugal nattam si Mouhamed normal. Nee na daf ko jëndaloon terrain, fay ko 40 millions, ne ko 6 millions yi boo ko teggee mooy nekk mutation bi ma mutel la ci. Wax ko daal ba kooku gëm ko, muy natt tous les mois ba mois passé. Ñun kii gay dina natt si ñun depuis juin, mais ba mois passé mu ngi doon natt. Moom nee na normal, moom mu ngi doon xaar rek man ma teggil ko, te ñun yëgguñu existence su waa jooju noonu. Donc moom moo def ay jéegoom ba xam ma, woo ma téléphone, expliqué ma loolu laa si am. Donc ñu ne kii, parce que au début ne woon nañ dañ koy dugal ci Facebook yeeg yooyu noonu. Après si la ma Sophie suggéré ne ma xam na sa sœur que dina la mën a contacter pour yow au moins nga dimbali ñu ci, parce que on le retrouve plus. Ñun sax 300 300 la ñu amel. Mais le gars
Global yow mi naan je suis là, da ngay def demande, munoo toog rek di commenter, mënuñu la jël. Da ngay def sa demande ñu mën la jël.
Voilà.
Ok, léegi ngeen may ma ma def ko.
Cheikh. D'accord. Cheikh, da ngay def demande bu dee yaa ngi dégg, voilà. Si deux têtu invité yi fa ngay defee demande, je crois. Bu dee da ngaa mel ni man mosoo def demande.
Ok, gisuma demande am.
Donc bàyyil téléphone bi nga wuy fii, dafa mel ni jëmm ji la.
Waaw, moom la.
Waa ji léegi kii, fan ngeen xamante ba tax ngeen mën ko dugal seen natt ak ngeen teggil ko 6 millions ak li teg? Yéen it xam naa ni seen natt yi ni ngeen di koy organiser, c'est autre chose. Ah, xamu leen këram, xamu leen daraam, ñëw rek nit bokk natt rek, man je comprends.
Bon, Sophie ki ñu boole woon, Sophie mi xam na ko, ndeyam mi la tudd. Ndeyam mi moo ko xam, moo daan jëflanteeg moom, moo ko xam, moo te man ndeyam mi aussi c'est une personne boo xam ni xam naa ko yàgg, bokk ay tontinam te musuñu ci am problème franchement. Donc moom aussi si loolu la ko xamee, ñoom ñaar yàgg nañu demlante jëflante lu nekk.
Moom fan la dëkk ci Sénégal?
Donc Rufisque, bon, foog naa Rufisque la dëkk lañ wax. Donc le gars bi mu arnaqué.
Naan kii xam naa ko, donc waa Rufisque. Photo bi daal mu ngi nii, leer na. Soxna yi ne waa ji da leen a arnaqué. Donc waxaatal, expliqué waatal nga ne.
Donc
pour ngeen bokkoon.
Waaw, groupe la ñu bokkoon nag et il était tout le temps le premier à donner sa tontine. Man foofu la ñu xam.
Chaque mois ñaata?
Ah, 3 mois 300 000, chaque mois 300 000. Moo njëkkoon teggi presque
Léegi natt bi chaque mois 300 000, ñaata mois la natt après ngeen teggil ko ñaata?
20, moom deuxième loxo bi la teggiwee woon si ñu bos, mais ci bële Il était presque, waaw, si bi ñu njëkkoon bokk man ak moom, il était presque le troisième foog naa bu teggi woon.
Deuxième loxo. Am na ku commentaire Nee na kii ñoo bokk koñ, lundi rek gis naa ko, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, mais am na ku commentaire.
Du dëgg. Ah, en tout cas instant bi dafa def numéro Angleterre ne nekkatul si dëkk bi, ni que mu ngi Angleterre.
Am numéro Angleterre moom yomb na moom, nit mën na nekk Sénégal sax ne Kali wutal ma numéro France.
C'est ça, loolu nag lañu njort ñun. Li ñu gën a poussé tey pour ñu def ko sax, démb le gars bi mu arnaqué 40 millions yi ak 6 millions 300 am, parce que kooku moom, man bi ma demee plainte ko ba yónnee plainte bi si groupe bi won ko ko, dafa capturer plainte boobu yónnee ko waa ji ne ko gis nga ndaw si amul caaxaan, ku tardé natt dalay plainte, yónnee ko waa ji comme quoi que man damay plainte ku tardé, alors que moom la ñu plaintoon.
Léegi moom nu mu tudd?
Omar Dem la tudd, Omar Dem.
Omar Dem. Omar Dem daal daa mel ni moo nekk nii si photo bi pour yéen ñi xàmmee ko. Xale yi jigéen ñi ngi jooy, Omar Dem dafa yóbbu seen 6 millions ak lu teg. Fii nag ku yóbbu xaalisu jàmbur nag ñu andi la
Ak 40 millions wu jàmbur.
40 millions, 40 millions yi moom nu mu demee?
Daf ko ne da koy jëndal tool parce que dañ leen boole woon, parce que kooku dafa amoon ay papier yu mu doon lijjanti. Moom comme dafay yëngu ci affaire jaay suuf, xam naa day rangu ay terrain wu jàmbur di ko jaayaat. Mu ne ko am na benn xaritam buy jaay ay benn tool, kooku dafa bëggoon tool, kooku mu ngi Corée du Nord. Jéem naa ko jot nag, mais xam naa heure bi mu nekk dafa teel, mais bu yëgoon live bi dafay dugg aussitôt parce que moom démb moo ñu contacté.
Si Borom 40 millions yi.
Waaw, borom 40 millions instant bi connecté.
Ah ok, léegi kii Global Paint, ubbi sa micro, lan nga bëggoon dolli? Xam naa ni 40 millions de xaalis la de, ngeen sàggan rek ba nit triande leen ko. Man daal sénégalais xamu fi ñuy jëlee xaalis.
Moom tool de la ko doon jaay. Tool la ko ne la koy jaay.
Nit bu lay jaay tool boo jël xaalis.
Jox na ko këyit.
Ah.
Jox na ko ay këyitu terrain bi daal.
Léegi kayit yi léegi dafa baaxul wala luy problème bi?
Moom nee na ba tey gisul këyit, gisul terrain.
Kayit rek la ko jox.
Këyit daal la ko jox ba pare newoon ko natt bi boo teggee nga muté ci terrain bi ci sa tur.
Waaw, mais léegi ki nekk bitim réew nan lay yónnee nit Sénégal xaalis direct te mu am famille? Ana frère am, ana sœur am?
Yaayam nee na yaayam, bon, Cheikh, boo ma mënee dimbali si loolu parce que yow bokkoon nga si bi muy expliquer.
Waaw, loolu la waxoon.
Yaayam ak sœuram daal ñoo nekkoon interlocuteur yi.
Waaw, dafa newoon yaayam ak petit frère am, xëy na petit frère bi xale la. Donc comme waa ji dafa njëkkoon am problème mu yaay ji, kër bu mu nekkoon, kër googu dafa amoon problème mu këyit. Donc si la Omar dem nee na réglé na soi-disant problème mu këyit bi. Donc si la waa ji amee confiance joxaat ko beneen liggéey ne ko dama
Beneen liggéey ne ko utal ma tool.
Voilà, tool bi au
Da nga koy déglu moom mu expliquer, s'il te plaît, waaw.
Voilà, donc tool bi, prix bi au début c'était 50 millions. Ñoom ñaar ñoom ñu waxaale waxaale ba 40 millions. Balaa moo koy jaay nag, ñoom ànd nañ ak soi-disant kuy jaay tool bi, ñu dem si lieu bi, ñu defal ko appel vidéo, wan ko comment ça se passe, tool baa ngi nii, et cetera, et cetera. Donc loolu ba mu amee ba pare, moom si boppam Omar Dem mi ne waa ji dama kuy jaay tool bi, jabar ji dafa soxla oto.
Parce que waa ji, bon, en principe moom ay oto lay jaay, am na parking fii Dakar, moom Corée du Nord la nekk. Donc si la ko ne dafa sama jabaru kuy ku lay jaay tool bi dafa soxla oto, mu jox ko référence oto bi yëpp. Comprendre nga? Ba mu ko joxee référence bi, waa ji jëndal ko oto, jaarale ko port. Omar Dem mi dem port récupérer oto bi, commencé dawal. C'est-à-dire Omar Dem, man je sais pas comment il a fait, mais il avait les mots di convaincre waa ji, di ko nax benn par benn, waa ji di ko gëm rek di ko jox. Man je me dis que lii c'est même pas naturel, c'est pas possible en fait, parce que si quelqu'un a pu monter son business à Dakar, c'est parce que c'est quelqu'un qui est très instruit, si man si la ma yaakaar. Mais après loolu mu wax waa ji il faut nga fay ma reliquat bi. Donc mu continuer fay ko reliquat bi ba xaalis bi mot sëkk. Si la waa ji si boppam Omar Dem, c'est-à-dire cas bi bu dem beneen ñëw ne ko damaa soxla téléphone, yónnee ko ne ko bu may jënd téléphone fii à Dakar day cher et cetera. Omar Dem yónnee ko 300 000. Waa ji jël xaalisam teg si parce que dafa kontaan si Omar, le fait que mu koy taxawu déjà niveau kër gi, këru yaayam, mu taxaw ko ba kayit yi jaar yoon, ba pare jëndal ko tool. Donc il se dit que c'est un bon gars, mu jël xaalisam teg ko, jëndal ko iPhone 14 xaw ma 15, yónnee ko. C'est-à-dire pour dire que c'était un gars bien en fait, le gars là. Man xaw ma ko si démb laa soog a dégg muy expliquer, buy expliquer sax tu entends sa voix, da ngay xam ne kii waa ji ku am yar la. Mais Omar moo bon bonu boppam, je comprends pas naka la nit sax mun a foqalee nii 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 nii, lekk xaalisam, lekk xaalisu nattam, lekk 40 millions, jël otom ba pare di contribuer si ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc cas bi nii la demee, ñun nii lañ si am. Voilà, ki ne nag moom moo créé natt bi, c'est quelqu'un vraiment boo xam ne ñëpp ko xam de par sa crédibilité, de par sa gëm boppam, parce que c'est une jeune entrepreneur ba pare gëm liggéey. Voilà, léegi nag ku ñu si mun a jàppale ñu jël.
Ah, lenn de xam naa ko moom, c'est un peu compliqué de moom, parce que là 40 millions moom nit ñëw jël ko, porté ngeen plainte léegi?
Dañu bëgg a def benn plainte collective.
Ok.
Yóbbu ko au niveau de la gendarmerie wala de la division des investigations criminelles. Xool lan la.
Man Yóbbu woon naa ko commissariat du port ba pare, dossier mu ngi fa, mais période boobu dañ koy woo duñ ko jot, def réquisition et tout, mais son numéro était injoignable, te numéro bu injoignable te boobu lañ amoon, on pouvait rien faire. Foofu la ñu mujj woon yem ak moom.
Ki ne waa ji ñu nekk Corée du Sud, est-ce que mënuñu ko am nii moom mu expliquer parce que.
Yónnee.
Waaw, da nga koy jéem a woo. Man numéro bi nga ma yónnee, xam nga moo ko woowee, xaw ma ko. Yow mi mu xamanteel, woo ko appel, boo ko jotee bala nga wàcc nga jéem ko woo. Xaaral ma xool animu, xaaral ma wàccee ko. Léegi wàccee naa la, jéem ko woo moom mi mu arnaqué, mu expliqué. Ah, bu dee jot nga ko, boo ko jotul nga defaat tamit demande. Ok, yow frère, da nga bokkoon ci natt bi?
Waaw, man dama si bokkoon. Man de base musuma bokk si ay natt, mais ki ne dañu sekk ay liggéey tout le temps, ñu sekk ay millions, day soxla xaalis, woo ma, dama Cheikh, j'ai besoin de telle chose, ma jox ko. Man tam ma soxla, mu woo ma, Cheikh. Donc ñu doon xam nga, parce que comme boo nekkee jeune entrepreneur, souvent da ngay nekk am ay problème de fonds, da ngay am benn commande, il faut nga am fonds bi pour mun ko diligenter. Donc souvent ñun suñu biir dañ doon liggéey vraiment, ki ne boole ma ak ay nit yu ne. Donc ñu ne pourquoi pas ñu créer benn affaire boo xam ne nii comme ñun wóolonte nañ suñu biir, chaque fin du mois, waaw Lisa man la Cheikh kay ko, chaque fin du mois ñu bokk natt, ku nekk di tegg natt bi di jaar yoon. Vraiment ay responsable rek a bokkoon si natt bi, des gens yoo xam ne amuñu woon problème xaalis, gëm nañ liggéey, gëm seen bopp. Ay mag a ngi si biir, ay kilifa ngi si biir yoo xam ne nii ils aimeraient même pas que ñuy tudd seen tur.
Ah, c'est compliqué de problème natt yi moom, souvent moom ay détails rek lay andi. Man moo tax natt mosuma ko bokk, wax dëgg fa Yàlla. Xëy na nag am na ñu si gis seen bopp, mais man moom gisuma intérêt sax bokk natt, parce que boo cotiser cotiser pendant ay 10 mois, ay 12 mois, un an, 2 ans, man loolu moo ko nar a def moom, ubbi sama compte d'épargne, lu ma am di ko fa denc, wala ubbi compte loo am denc, doo sonal kenn, kenn du la sonal.
Parfois doo am xaalis, doo dem lebu ji, doo dem triande ji, doo def dara. Mais Sénégal, xaw ma lu tax ñu bëgg natt. Est-ce que ay natt yi nit yi dañ koy gis bitim réew? Ah, tubaab foog naa bokkul natt, américain bokkul natt, mais sénégalais moo bëgg natt. Je comprends pas.
Waaw, mais natt bi ñun boo seetloo ñu si bëri tey ñu ngi Europe, am na ñoo xam ne nii dañu nekk foofu, dañuy am xaalis mais mënuñu dajale. La plupart des gens ñoom loolu mooy seen problème, dajale xaalis noonu noonu noonu, yor benn montant 5 millions, 6 millions et cetera. Souvent loolu mooy seen problème. Mais pour toog nii ay 2, 3 jours ñu régler benn affaire, yor seen xaalis day yomb. Mais amuñu capacité, peut-être am na ñoo xam ne mënuñu denc. Loolu mooy waral natt ba ñu ko tegee ku nekk gis ci sa bopp, vraiment ça passe crème quoi. Mais boo amee arnaqueur yu mel ni waa ji nii tuddee boppam déjà Mohamed pour gën a crédible, taalox ko Omar Dem la tudd. Man personnellement dafa amoon blocage, moom mu woom mi ne mënatul natt parce que dafa am si lu mu yaakaaroon, dafa am benn terrain bu muy jaay. Bon, man comme am naa quelques links, ma ne ko bu dee terrain boobu noonu mun naa la ko jaayal le plus rapidement possible. Ba ma ko proposé prix, nanguwul. Mi ne prix boobu dafa tuuti. Ma ne ko yow naka nga mën a di jaayee luy jar 15 millions, ñu fay la 12 millions, da ngaa am problème, da ngaa bëgg a fay, mais jëlal nga fay, parce que xaalis du faj dee, gàcce lay faj. Mais noonu waaj na waa d'accord, dégg naa la. Ma ne ko ok, léegi dinañ ñëw xool si terrain bi, mais da ngay dem ba ko woo téléphone du la jël. Après par la suite si laa xamee dugg TikTok nii comme par hasard, comme man si affaire damay li yëngu si business yu bëri, comme par hasard ma dugg gis terrain bi ñu koy jaay, ma xool ñu bind si 28 millions, mu contacter borom laaj ko ne ko man Omar daf maa envoyé woon lii ne daf ma ko bëgg jaay. Mi ne ma Omar moomu ko, moom xamul kuy Omar. Si laa ne xamee ne waa ji kii du arnaqueur genre bu ndaw quoi, moom mi ngi doon xool naka lay def ba jaay ma terrain bi noonu si ay këyit yu bon.
D'accord, fi nga nekk bëri na bruit trop nag, boo mënoon bouger tuuti rek, mais ñu ngi lay dégluwaat après. Ok. Sister, ana ki nga doon woo, jot nga ko? Ubbi sa micro.
Il est pas connecté.
Ah, ok.
Malheureusement, il est pas connecté.
Ok.
Mais envoyé naa ko capture live bi.
léegi Yow waa ji kii waxoon daf ko xam, moom xamul kër famem, xamul jabaram, xamul doomam, xamul papaam, xamul yaayam, xamul dara si ñoom.
Waa ji nee na jëndaloon na ko fi téléphone ba envoyé ko ko. Bi mu ko koy livré, livré na ko si wetu pharmacie Seydina Mohamed xawma Cheikh si foog naa loolu la waxoon démb. Donc man comme miinuma Rufisque, c'est sûr que bu ñu demee ba foofu ne dinañu yónnee adresse exacte bi. Bu ñu demee ba foofu dinañ gis peut-être ku ko xam, parce que foofu moom jege woon na këram, parce que ba foofu la ko livré woon téléphone bi mu ko jëndaloon. Presque da ko ko may ne daf ko yónnee 300 000, mu jëndal ko, mu dollil ko ci jëndal ko iPhone 13, may ko ko tellement il était content.
Natt yi ba mu koy def par Wave la leen ko doon arrangé envoyé?
Waaw, par Wave la doon yónnee wee nattam.
Ok.
Benn.
Léegi numéro boobu mu doon yónnee Wave, yóbbu leen ko police, police localisé, xam numéro bi ban tur si nekk ak adresse bi.
Am nañu lépp, turam et tout moo fa nekk, Omar Dem.
Adresse sam fu mu dëkk normalement.
Bon, police defuñu woon réquisition boobu par contre.
Parce que tey képp ku am puce, tey képp ku am puce Sonatel mën na xam.
Loolu moom mën nañ ko am ñun par Orange. Dinañ am adresse. Mais xam nga Mais bu ñuy am adresse am day vague, day nekk soit Rufisque, mais du ñu am adresse précis bi, xam nga.
Waaw, mën nañu am adresse am.
Mais moom
La plupart carte d'identité yi day am numéro kër gi, ainsi de suite, je sais pas.
En tout cas dinañu mën a am adresse am moom précis si par rapport à fi mu livré woon téléphone bi. Nee na moom yor na ko, dinañu ko envoyé.
Kan moo jëndoon téléphone, moom mi?
Moom non, waa ji ñu arnaqué 40 millions bi, waa ji ñu woo démb ñun.
Fan la jëndee téléphone?
Daf ko ko jëndaloon foofu. Corée.
Kii La jëndal téléphone.
Moom Mouhamed mii la ko jëndaloon.
Livreur bi livré ko ko.
Livré ko ko ba si pharmacie boobu noonu.
Ah, mais dañoo daje rek si mbedd quoi.
Voilà, daf ko ne nañ ko andil ba sa kër, mu ne ko nañ tase ba ci pharmacie bi.
C'est ça le problème. Fan la wax, Rufisque?
Rufisque la. Donc suñu demee woon ba ci pharmacie bi moom def suñu ay recherche, du ñàkk ñu gis ku ko xam.
Waaw, mais mën na dëkk mën na dëkk sax Caaroy, mu pare kuwam.
Xam fu yaayam
Bu ko defee xam ne téléphone bi, mu jël taxi dem ba Rufisque, ne nañ daje Rufisque. Lépp day am, mais nii moom moo gën a gaaw moom. Nii moom y a 3000 et quelques personnes ñu ngi seetaan.
Yu koy xool, du ñàkk dina am kenn ku ko ci xam.
di nga xam ne Kii bu doon yor ngeen beneen photo sax mu gën a leer, parce que photo bi
Dina
Parce que nit mën na bu waajalee kuwam, xam na ni door na kële ay 40 millions, kooku bu ko ne kaay ma jox la téléphone, du ko andi koñam, du ko andi pharmacie, parce que bu ñu ñëwee pharmacie bi dinañ ne ah Momadou kon gàlle ñoo ngi ne. Mais mën na dëkk ji Pikine, daf ko koy jaral. Bu ko nee nañ kii, mu ne ko nañ dajee ba Tëngéej, xëy na Tëngéej am na gelam bu fa nekk wala xaritam xam na foofu. Donc mu ngi noonu. Mais de toute façon daal, ak photo bi ñu taf nii moom, Sénégal moom yaatu na moom. Photo bi ku ko gis di nga xam ne eh kii de Momadou la, Thiaroye la dëkk wala Thiès la dëkk wala Grand Dakar. Waaw, lii daal mooy bu gaaw bi moom. Fu mu ne nii y a 3500 personnes, te am na ñoo xam ne seen visibilité du feeñ ci kaw. Bu live bi jeexee dinañ leen ne 50 000 personnes ak doon seetaan. Fu mu ne nii moom lii bi moom a gën a gaaw. Bu dee da leen arnaqué moom waru ko def. Waaw. Kali sont tous pareils, fais très attention aux gens là. Man kay j'ai rien fait. Ñoom ñoo am di seen problème, ñoom ñoo ko wax, Sénégalais déglu. Moom mi ñu tuumaal, pour dee luñ ko tuumaal du dëgg, am na sama TikTok, suba mun na ma contacter ne Kali ñii lu ñu wax du dëgg. C'est juste ça. Man néew ma waajee jël, néew ma jëlul, c'est-à-dire problème la, ñoom ñoo ñëw expliquer. Waaw, lu ñu expliquer tamit sénégalais yi di déglu, ñu ngi déglu. Natt la woon, teggi na natt, nattatul, lekk na seen xaalis, dóor na keneen nit 40 millions. Kii nag ay famem mën nañ gis photo bi. Bu dee am na jabaram, jabar ji mën na gis photo bi. Bu dee am na mag, mag ji mën na gis photo bi. Bu dee am na papa, papa ji mën na gis photo bi. Donc mu ngi noonu.
En tout cas, je pense que ñun tey ñëpp mënoon nañu dugg, ñi bokk ci tontine bi yëpp, comme démb niñ ko defee.
Yow mi Dieynaba Bangoura, yow tas du yaa ngi ma bind WhatsApp, mais jot bee bëriwul.
parce que
Après nga def sa demande yow si Dieynaba Bangoura, parce que am na ku may bindal fan yëpp, Kali Dieynaba Bangoura dimbali ñu, ay millions lañ dóor. Après yéen it bu ñu wàccee ngeen ñëw ngeen wax seen millions yi ñu leen dóoree tamit lu mu demee. Xam naa dama sonn si yéen, xam naa ne daal millions yi dañ leen di dóoree bëri na.
Kali, Ñun ñii de fii, ñi bokk ci tontine bi yëpp mënoon nañoo dugg pour wax.
ah.
Donc je pense que duñu toog ñun presque 21. Dañu woon ñii dañoo bokk deux loxo wala trois.
Xëy na heure bi.
Heure bi moo tax ñëpp mënuñu dugg, parce que teeluñu am ni que yow sa réponse comme quoi que dañuy dugg. Je pense que amuñu intérêt ñëw toog fii di fen wala di tuumaal ay nit.
Kii nee na am na ku ne mu ngi Angleterre, am na ku ne mu ngi Angleterre, gis na ko waaw mu fa ko.
Mais non, dañoo amul intérêt ñëw toog fii di fenal benn Mouhamed, amuñu sax jot bi. Sophie bu am bu xamutoon sa sœur, duñu am sax sa lien. Man TikTok bi musuma ci dugg bay live, c'est la première fois.
Waaw, de toute façon.
Xaw ma sax nu ñu doon defee demande su moo ma ko won tey.
Effectivement. Effectivement.
Donc on n'a pas le temps ñëw toog fii di sosal benn Mouhamed. Ah, lan lañ ci gagné? Dem na bu yàgg.
Moi personnellement, sama demande lu mu yéex yëpp, c'est parce que xaw ma nu ñuy defee demande.
Bi mu gëjee natt juin la. Xamoo, merci.
Donc c'est pas de nos habitudes même, on n'a même pas ce temps vraiment. Wax dëgg Yàlla, peut-être bu ñu fréquenté woon tuuti wala bu ñu xamee, bu ñu gisee ñu xam, dinañ xam ne ñii duñu ay nitu caaxaan.
Kii nee na Cheikh la tudd, mu ngi Suisse.
Ku nekk daal ak sa gis-gis. De toute façon moom si boppam xam naa ne mu ngi seetaan live bi wala xaritam dina ko seetaan, parce que Sénégal moom ku fa juddoo, yaroo fa, màggee moom, koñ boo dëkk ñëpp lay xam. Bu dee HLM nga dëkk, waa HLM bu ñuy gis dinañ ne eh kii diw la.
Mënoo réer.
Waa Tëngéej buñ ko gis dinañ ne kii diw la. Waa Caaroy buñ koy gis dinañ ne kii diw la. C'est ça. Buñ ko gisee nag, nee nañu dafa arnaqué ñi seeni alal bu dul jeex. Tontine nga 6 millions, beneen bi 40 millions. Donc nag
Man de franchement, 300 000 yii nii, bu nekkoon man kese, sama jëmm bi kese, Mouhamed rayé naa ko ci sama vie. Bu ma ko fayul fii, dina ma ko fay fële. Mais kii bu ñu Omar Dem plutôt, bu ñu kii bu ñu woowuloon démb bañ na
Omar Dem. Omar Dem.
Lisa Lisa Yow mi naan Kali jël ma, boo deful demande mënu ma la jël.
ko daf ma woo.
Da ngay def demande. Ok, yéen ñi toog naan jël ma, jël ma, il faut nga def demande pour ñu mën la jël. Eva, yow di nga naan la jël, yow beneen côté bi la. Yow mi naan xaw ma dañ leen door seeni million, dinaa la jël après ñii.
Donc Kali, comme je disais, parce que duñu garder ligne bi lu yàgg aussi.
D'accord.
Nit ñi am nañ yeneen lu ñuy def.
Léegi léegi képp koo xamante ni gis na ko, nu muy def?
Pareegul sa plaque bi ñëwagul sax.
Bu ne gis nañ ko.
Da ngeen di bàyyi téléphone boo xam ne ku ko xàmmee wala ku ko xam si moom dara mën na leen contacter en privé.
Am na ñu ne Bon, dinaa la envoyer sama numéro en privé.
Non.
Sama numéro.
Xaaral, man boo ma envoyé sa numéro en privé, man xaw ma ba, je sais pas, wala ku góor kii.
Parce que su ma envoyé sama numéro aussi.
Ki ne amul problème Mun nga joxe sama numéro, man ragaluma loolu.
Ok, waa Cheikh, mun nga joxe sa bos.
Non, xaaral xaaral tuuti Xam nga am na ñoo xam ne peut-être xàmmee nañ ko, mais duñu bëgg a dugg si live bi wax kii diw la, Pikine la dëkk wala Thiaroye. Mais léegi yow mii ku góor ki, da ngay joxe sa numéro téléphone, mais képp koo xamante ni am nga renseignement si diw, na ma woo si numéro sangam.
Peut-être après live bi dina am ku la woo, wala suba dina am ku la woo. Daa di la ne waa ji Tëngéej la dëkk, papam nii la tudd, yaayam nii la tudd, di ngeen am. Parce que tamit bu kooku duggee fii rek wax, dinañ ko ne diw seytaane.
Day nekk ci ay problème, c'est vrai.
Waaw, léegi am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan, xam nañu waa ji, mais fii
Kii di wax j'ai fait partie de la tontine, c'est un vrai truand. Man kii xaw ma ko, te ñun suñu tontine ñi fa nekk ñëpp xam nañ ko.
Non, man kii bu mu ubbi bi.
Maa la bindoon sànq, maay doon def demande bi Kiné di wax, mais jotoo ko woon gis. Xam naa man mii si natt bi laa bokk. Man mii si natt bi laa bokk. Allo, allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Waaw, maa ngi nuyu ñi si live bi yëpp. Kiné li mu expliqué fii mook Cheikh yëpp de A à Z, lépp dëgg la. Mu xamee na mi ngi ñuy gololoo, fekk ay jigéen yuy daw di liggéey, di daan seen doole, sàccuñu, defuñu lu bon, triande wuñu, moyuñu sunu borom, déedéet, dañuy liggéey ñaq alal bu lew, ay jigéen di ko ñaq, góor war ko jël sàcc ko dem tëdd. Ça fait très mal. Plainte nañ ko, mais biñ koy woo à l'époque jotuñu ko. Ñu xëy mu ne mi ngi Angleterre. Angleterre bi tamit wóoruñu parce que puce kese la yore, Yàlla moo xam ndax mi ngi Angleterre wala mi ngi fii. Ba démb waajooju signalé wu ne ki nekk Corée ne lekk na ko 40 millions njëgu mbiru terrain ak ne ko woon da ko bokkal tam si sunu natt bi 6 millions yoo xamante ne waa ji mu ngi ko doon natt. Ndekete yoo Mouhamed moom musu ko nattal, da doon lekk xaalis bi. Donc nag ku si xam dara mu dimbale ñu, parce que ñun ay jigéen lañ, dañuy liggéey, wéeruwuñu si kenn, dañuy liggéey te liggéey bu lew nag, sàccuñu, defuñu lu bon, dañuy liggéey di ñaq xaalis bu lew di ko liggéey.
Natt yi tamit ñi siy bokk, est-ce que waruñu ñëw andi carte d'identité, ngeen mën a xam ne kii fii mooy këram, pour ëllëg ci biir bu ngeen ko teggilee, mu bañ a natt, ngeen mën a yóbbu photocopie carte d'identité bi police ne kii ci natt bi la bokkoon. Natt teggil nañ ko boobu ba léegi bëggul natt, dañ ko porter ci plainte, ngeen xam adresse am, xam la. Mais yéen daal nit day toog rek, maa ngi Angleterre, maa ngi Espagne, maa ngi
Déedéet, boobu xam nga Californie bi moom bi muy bokk si natt bi, ki ne mi ngi lay expliquer natt bi am na natt bu ko jiitu woon boo xam ne même somme la woon, moom da cee bokkoon. Xam naa daf si doon jouer nit ku jub pour mën a dóor si deuxième natt bi. Est-ce que comprendre nga? Premier natt bi.
Première natt ba, est-ce que joxe woon na carte d'identité wala leneen?
Non, mais il a été réglo parce que dafa xam.
Même réglo, mais nit bu ne da ngay sos natt ay 6 millions.
Waaw.
Loolu il faut nit ñi ñu xam ñan la.
Loolu moom c'est vrai.
Parce que tey yéen ñiy jigéen, képp kuy organiser natt, kooku moo war a nekk responsable bi. Kii organiser natt moo war a jël ay matuwaayam ba bépp nit bu ne man dama bëgg adhérer si natt bi. Ñu ne la sëñ bi yónnee ñu sa pièce d'identité. Parce que pièce d'identité yi day am adresse.
Loolu moom
Bu la yónnee sa pièce d'identité, à travers pièce d'identité bi ngay andi sa natt, di andi sa natt. Buñ la teggilee fayoo, ñu mànkoo ñun ñi bokk si natt bi yëpp dem gendarmerie wala police daal di porter plainte.
Dëgg la.
Bu boobaa di ngeen am preuve. Mais nit ñëw rek bokk natt, di natt, di natt, laaju leen ko pièce d'identité, laaju leen ko fu mu dëkk, laaju leen ko dara, loolu tamit c'est trop facile.
Loolu moom c'est vrai parce que natt
Damaa ñëw bokk si natt yi tamit, ma ñëw teggi laa di leen nax waay, parce que c'est trop facile.
Natt bi ñu njëkkoon bokk boobu, il était réglo. Kooku moo ko booleeg Ndey Ami ki yoroon natt. Ndey Ami boobu moo boole kii ak Fatou Kiné, parce que man natt boobu bokkoon naa si, y a jamais eu de problème. Mais fii moom Mouhamed il a bien préparé son coup. Waa ji nekk Corée yi démb woote signalé wu ne moom it daf ko lekk xaalisam 46 millions, 40 millions terrain ak 6 millions beneen natt bi mu ko ne woon daf ko bootaale. Donc li Kiné raconté fii yëpp dëgg la, du début à la fin, moom ak Cheikh bàyyi wuñu virgule. Maa ko mën a confirmer parce que man si natt bi laa bokk, man it yóbbu na sama xaalis moom Mouhamed. Moom ku ñu si mën a jàppale nag te Yàlla tax nga jàppale ñu, parce que ay jigéen la ñuy daan doole, wéeruwuñu fenn. Nañu jàppale xaalis bi ñëw, parce que ay xaalisu jàmbur la yóbbu. Nañu dimbale ngir Yàlla, ku si xam dara nga jàpp si xaalis bi, ñu mën si jot, ñu mën a xam Mouhamed mi ngi Angleterre wala mi ngi Sénégal, làkkatu wut puisu Angleterre am, Yàlla rek moo xam. Merci Kañ.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla dimbali leen. Gaal koo si wax mu ne la natt, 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 natt. Man de mosuma bokk natt te Yàlla bu ma bokk natt. Dëgg fa Yàlla gisuma si benn.
Kaliphone, kii mobile am bi daf ko fay.
Woo nga ko mu sone wala sonewul?
Non, du sone.
Du sone.
So daf ko fay. Ah, nekkul ne mobile bi false la de, du false de. Bu nekkee false dañ la koy wax nomba bi.
Nomba bi.
Waaye daf ko fay. Moom moo ko fay. Waaye bindal naa ko message nag, ma ne ko: "Bro, I want to buy some land in Senegal, can you please help me?" Ma ne ko dama bëgg a jënd Terrain Sénégal. Dafa am ku ma boole.
Nga ne terrain Sénégal, nga yaakaar ni moom nekkul di seetaan live. Kon
Ah, ok.
Yow wéeroo, yow da nga war a dem hôpital faj.
Kon xaaral ma bàyyi wax bi. Soo man bind naa ko.
Moom dina la ne yow foo jëlee numéro ana yow, ana man na da nga bëgg jënd terrain.
Non, wax naa, man bind naa, dama ne sa friend dafa am suma benn xarit bu ma jox sa numéro.
Kooku du la wuyu.
Terrain.
Kooku kay boo ko ne woon sax sa xarit laa, dama bëgg xaritoog yow, du la wuyu. Koo xam ne nee na door na 40 millions ak ñaari 6 millions, muy sa 50 et quelques millions, kooku da nga ko woo mu lay tontu, du la faale sax.
Waaye police yi mun nañu check nombam bi.
Waaw, bu dee dina ko jaral gars yi dem.
So bu fekkee jaaxa mun na am kenn ku bokk si am nata bi mu waxal ma naka la fa demee. Man mun naa oo kap yi fii, ma ne leen man la ko def.
Waaw, léegi am na ko ma yónnee carte d'identité bi, dama xamul est-ce que bi carte d'identité am la, parce que nee na monsieur Omar Dem, né le 1er janvier 1993 à Dem, demeurant à Arafat 3 Rufisque, titulaire numéro carte d'identité 16 19 19 97 sangam sangam, délivré le 16 7e mois 2017, dénommé le cédant d'une part. Ah, gars yi de loolu la ñu am, mais adresse carte d'identité souvent.
Waaye loolu easy na, bu ñu yóbbee loolu si airport Sénégal wala si Sénégalais Ñoom dinañ leen wax.
Rufisque bi ñuy wax bi rek. Tëngéej, yéen ñii Tëngéej, dem leen fi ñuy wax carte d'identité, parce que carte d'identité bi loolu la bind, monsieur Omar Dem, nee la 1er janvier 1993.
Wala si ambassade bi ngeen seet fu mu amee Visa.
Arafat 3. Arafat 3 Rufisque. Da leen koy jaral ngeen dem Arafat 3 Rufisque, si koñ bi, ASC yi, booy di babi ndaw ñi. Ah waaw, kii nee na jëloon nañu pièce bi, Kali, on a pris sa pièce. Nee na ba muy bokk bo jëloon na pièce bi, mais est-ce que xool nga photo carte d'identité bi ak jëmm ji, est-ce que benn la? Est-ce que joxu leen faux carte d'identité? Ah, soxna si, yow mi di ma naan Kali, on avait pris pièce. Xam nga pièce yi, nit mën nga dem commissariat rek, boo demee commissariat dañ fay teg carte d'identité yi bari pour réer, nga ñëw rek jël. Mais xoolal photo carte d'identité bi, kanam gi fa nekk, est-ce que ndur naa kanam gi? Est-ce que ku xees la, ku ñuul la? Est-ce que jëlul benn carte d'identité benn Californie ak yooyu? Waaw, kii nee na c'est bien sa pièce. Kon loolu la soxna si borom natt bi nee na pièce am la. Léegi dem leen kon seen sàcc kay, xam ngeen fu mu dëkk ban Rufisque Arafat. Waaw, so je vais voir. Waaw, ok. Léegi de toute façon bu ngeen xoolee pièce carte d'identité bi ak kanam gi ngeen yor, bu ngeen xoolee bu nduróowee, def leen seen délégation, wut seen oto, dem Tëngéej. Tëngéej du Thiès, du Ndar, soriwul. Bu ngeen demee ba Tëngéej Arafat, koñ bi foofu, ku ngeen wan photo bi, da ngeen di jël photo bi, ngeen dem photocopie, ngeen def ko en couleur, ngeen multiplier ko, ngeen yor si dizaine, ngeen def ngan di photo quoi, ngeen ne salaamaaleykum, kii la ñuy wax, xamee woon kii lay comprendre ngeen. Waaw, loolu dina leen kii, dina leen si génne. Waaw, bu ngeen duggee Tëngéej moom ñëpp xamante, def leen photocopie rek, def ay 10 en couleur, téye ko seen loxo. Bu ngeen ñëwee ba Arafat, warul rëy, ngeen dugg lundi, koñ bi yëpp ngeen jeexal ko toute une journée. Mardi, koñ bi yëpp ngeen jeexal toute une journée. Di ngeen dajeek nit ku ne leen kii kër gi la dëkk, wala kii mooy papa, wala kii ay frère am. C'est tout. Ak live bi tamit, àdduna ngi seetaan. Joxe ngeen seen numéro, di ngeen gis peut-être ku leen contacter. Mu ngi noonu.
Kaliphone, benn affaire, man waajuma bëggoon sàcca fii suma xaalis bi, dañu waroon ubbi banque Gambia, waaye waa ji mu ne ma mu ngi France, mu ngi amee numéro téléphone France ak everything. Ndekete nekkul France, mu ngi Gambia. So gars yi mun nañu nekk Afrique ba pare ñu amee numéro téléphone Europe tamit. Loolu na ngeen ko xam tamit.
Waaw, loolu kay ñëpp xam nañ ko moom, xanaa doo fi rek ko xamul.
Waaw, man tuuti moo desoon ñu jëloon suma xaalis bu bëri fii, bésu fay bi lañ ma laa xamee ne waa ji dafa nekk di fen.
Yàlla baax na. Jërëjëf.
Soo nekkaleen si jàmm.
Thank you, merci.